Asalaamualeykum wa rahmatullah. Chaîne bii di Laayante Biir TV moo soxla woon ay matériel ngir gën a yaatal liggéey bi, couvrir Sénégal yépp ci jottali jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw Dakar ak Mbàkke, bëgg nañ couvrir Parcelles, Kaolack ak yeneen gox-goxaan. Matériel yi ñu soxla mooy caméra, trépied, micro, lumière, ordinateur portable, téléphone ak régie. Lépp lu ci waay mën a jàpp ngir liggéey bi gën a jëm kanam, noo ngi lay tàllal loxo. Képp koo xam ne bëgg nga cee participer, mën nga ko def ci Wave wala Orange Money ci numéro Maguette Sarr, 77 302 96 75.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، نحييكم بأفضل تحية، تحية المسلم إلى أخيه المسلم، تحية أهل الجنة في الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bi ñu sante suñu borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xamante ni moom moo yeyoo sant, moom borom bi nga xamante ni ku mu jubal dara mënatu la réeral, mooy borom bi nga xamante ni képp ku mu jàppalewul ci nga jub sa jum di yomb. Ñuy julli ci suñu sang ba, suñu xarit ba, suñu soppee ba, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu, ñoo ngi leen di nuyu, nuyu jullit ak mbokkum jullitam. Ñoo ngi leen di nuyu, nuyu waa àjjana ca biir àjjana, muy jàmm ak yërmande Yàlla, Yàlla na nekk ci yéen te nekk ci ñun. Mbokk jullit yi, mbokk yi ci seen bii di Laayante Biir TV, duñu topp seen mbokk Seyda Fatima Fall, dëkk fii ci Daara Xudoos Mboro Tanim, mooy ñëwaat ak yéen ci benn émission bu ñu tudde Li ci biir kër gi wala Li ci biir kër yi. Mu nekk émission boo xamante ni bu am solo la, mu nekk émission boo xamante ni buñ war di waxtaane la lu bari. Waaye tey ñu jël ci benn thème boo xamante ni ñu ngi koy tudde wa ashiruhunna bil ma'ruf. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, buñ ko waxee, loolu alquran la, borom bi subhanahu wa taala moom moo koy wax. Waaye nag jigéen gi, ni mu war a dundee ak mbokkum jullitam, ni mu war a dundee ak boroom këram ci jàmm, ci njekk, ci jekkal, ku góor ki tam noonu la war a dunde ak soxna si ci njekk ak jekkal. Jigéen mooy ki nga xamante ni moom moo yore kër. Xam nga, bu ñu waxee ci biir kër gi, il faut ñu wax jigéen, ndax jigéen mooy ki nga xamante ni moom mooy defar. Jigéen mooy defar kër, bal jigéen mooy defar société bi, parce que dañuy wax lu bari ni su kër gi baaxee, après bii abi day baax, waaye bu bii abi baaxee, après mujtama bi day baax. Te loolu jigéen daf ci am dawru rëy rëy rëy. Kon jigéen mooy ki nga xamante ni moo mën a defar kër, mooy ki nga xamante ni moom moo mën a yàq lu baree bari ci kër gi. Donte nag góor mooy ki nga xamante ni moo yor kër gi, góor mooy ki nga xamante ni moom mooy jàpp ci jigéen mu defar kër gi, ndax borom bi subhaanahu wa taala dafa am àq yu baree bare yoo xamante ni daf ko jox jigéen. Bal booy xool sax dañ naan dafa beral jigéen loxo, moo tax muashiruhunna bil ma'ruf. Kon jëkkër dafa war a dund ak boroom jabaram ci njekk pour jigéen gi defar kër gi. Ala kulli xaal, il faut ku góor ki jàppale ko, nga xam nga jigéen moom, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee, xuliqna min dila, jigéen dañ kaa bind ci faar, dañ ko mooñaale dëng. Ngeen baal ma ci ñi ma ko war a wax, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Jigéen dañ ko bind ci faar. Ku nekk xam na ni faar dafa dëng.
Soo ko bëggee jubbanti tey tey, boo moytu lan mooy am? Mooy danga koy damm. Waaye boo ko bëggee bàyyi noonu tam, boo moytu day continuer dëng rek. Kon góor, li tax ñu wax na dund ak jigéen ci njekk, dañoo xam ne jigéen dafa nekk nit koo xamante ne ku ñu war a jubbanti la, ku ñu war a jàppale la pour mu mën a defar kër gi. Waaye jigéen tam, bu fekkente ne boroom këram da koy jàppale pour mu defar kër gi, il faut mu nekk koo xamante ne day nangu. Nangu nag weesuwul def li nga xamante ni lislaam moom la sant. Gis nga ku jigéen ki nga xamante ni dafa jàng, fas yéene koo jëfe, jàng ba pare jëfe. Di nga gis ku jàngul koo xamante ni day topp ci ñu jàng di gëstu lu tuuti, waaye day jëfe ba soo ko gisee da nga yaakaar ne am na xam-xam bu dul jeex. Waaye nga gis koo xamante ni dafa jàng, daanaka pariwul jëfe comme jàng. Moo tax soo gisee ñu ne lu jigéen boo xamante ni dafa jàng ba pare jëfee li nga xamante ni mooy li mu jàng, jigéen googu kër gu mu nekk, macha Allah, dafay neex, kër gu mu nekk dafay développé. Xam ngeen ni suñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax naan: "Addunya kulliha mata wa xayru mata almara salih." Àdduna lépp matériel la, waaye matériel bi nga xamante ni moom moo gën ci àdduna mooy nga am soxna su baax. Te fii ci àdduna, képp kër goo gis mu jag, waaye bépp kër goo gis mu baax, xamal ne ni matériel bu baax boobu moom moo nekk ci biir kër gi. Bépp góor boo xamante ni gis ngeen ko mu avancé, bépp góor boo xamante ni gis nañ ko ci jamono ji moom mu raw ay moroomam, dafa am benn grandeur bu nekk ci ginnaawam, moom moo koy jàppale. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tàmbali ci jamono bi ngay labat, di wut koo xamante ni moom moo lay nekkal ci biir kër gi, waaye di wut koo xamante ni moom moo fas yéene nekk say yaayi doom ëllëg pour kër gi nga na baax. Ndax kër gi kan moo ko seq? Papa ji, yaay ji, doom ji. Keneen koo xamante ne moom la mën a doon day ñëw fekk si ko ci. Waaw, ndax àq bi nga xamante ne lislaam moom la jox soxna si tey, day toll foo xam ne dootu ko jox sa yaay sax, dootu ko jox sa papa. Naka noonu ku jigéen ki tam, àq bi nga xamante ni moom la lislaam jox sa boroom kër, dangay toll foo xamante ni dootu ko jox ci yow sa yaay, sa papa. Kon bu ñu waxaale, bu ñu waxee ni kër gi kan moo ko seq, yaay, doom ak papa rek, waxaale nañ képp koo xamante ne mi ngi war a nekk ci biir kër gi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne: "Taxayyaru nutafikum fa inna irqa dassaas." Dee leen xool fi ngeen xamante ni fa ngeen di dugal seen toq man yu, ndax kat si di day jeexantal. Kon nit ki, balaa ngay mën a defar sa kër, yaa ngi préparé ci bi ngay fa ngay tànne soxna pour jël soxna si indi ko ci biir kër gi. Waaye képp koo xamante ni dangaa bàyyi li la lislaam wax, nga def leneen loo xamante ni moo la neex, boo lëgee boo dajee conséquence, da nga xam ne moom lislaam moom waxoon na la: "Man faala ma shaa laqiya ma saa." Ku def lu la neex rek moom, booy dajeeg moom nga xam ne yow yaa ko def. Mbokki jullit yi, mbokki ci lislaam, ba tey suñu émission ci biir kër gi, naam dinañ ci wax góor ñi, waaye nag lu bari laytaay bi mooy jigéen ñi lañ ciy wax. Ndax ki nga xamante ni dafa ñëw pour takki soxnaam, seet li ko lislaam wax, mu takke ko soxna, indi ko ci biir kër gi, xool fi muy fi ki ko fas yéenee jural lu riche ëllëg muy njabootam, mu tànn ko. Yaakaar naa bu ñëwee bu àndi ndimbalu borom bi, doo ci am benn réccu. Kon yow mi nga xamante ni ku góor ki dafa seet famille yu bari, atta sax bi mu lay tànn di la indi ci kër gi, am na ñoo xamante ni ñoom ñoo ko doon tànn, waaye mu bàyyi leen tànn la. Waaye mu xool doom ni mu neexee, mu tànn la pour yow nga nekk yaayu ay njabootam. Waaye mu xool kër ni mu riche, mu tabax ko ba mu rafet, mu jël la indi la ci biir kër gi pour nga téyel ko kër googu. Kon yow boo fay dugg, war ngaa xam ne am nga charge bu rëy rëy ci biir kër gi. Ndax kat boroom kër bu xëyee day dem wuti lu mu am, Sama papa, yal na Yàlla yërëm ko, def naan wax naan tànku góor ci buntu kër gi la commencé dem ci biti, waaye tànku jigéen ci buntu kër gi la commencé dem ci biir. Kon yow mi nga xamante ni yow la sa tànk commencé ci buntu kër gi ñëw ci biir, yow yaay ki nga xamante ni yaa war a gérer lépp loo xamante ni moom moo nekk ci biir kër gi. Sama mbokk jigéen ñi, ànd ak suñu émission ci biir kër gi, nañ leen xam ne kër gi li ci ëpp suñuy responsabilité lañ. Bi ci njëkk mooy yar sa defar sa kër gi. Boroom kër bu xëyee génn kër gi dem liggéey, fas yéene la indi lum la dundale yaag sa njaboot, xam ne lislaam moo ko sant. Tey suñu góor tey boo moytuwul ku ci liggéey fayeeku 500 000, ñu ne woo sax laal benn 25 000, ndax danga yaakaar ni boo ko laalee tey soo demee ci kër ga li nga war def ci kër gi dina manqué. Waaye lépp nga jël ko financé ko ci soxna si ak njabootam, wala soxna yi ak seeni njaboot, lii gaa yi bañ ñu ko tudd te mënta ñàkk. Loolu bu fekkente ne lu am la, yow li am lislaam xam yow la ko gàll muy setal kër gi. Jigéen bu xëyee bokk na ci biir kër gi li mu war a profité mooy bañ a am jot, ndax ku am jot def leneen. Bañ a am jot mooy profité yow nga boroom kër dem na liggéeyi, man kat li muy xante mooy sama kër gi naa ko xool. Ndax soo xoolee kër fi mu ne nii, bu ñuy wax kër Seyda Fatima la ñuy wax, kër Seyda Maam Jaara, kër Seyda diw, kër Seyda diw. Waaye boo moytu sax dañuy fàtte ni ñoom Isaa ñoom moom kër gi, wala ñoom Isaa Matar wala ñeneen. Moom daal jigéen ñi rek lañuy asanee kër gi. Kon ñu yëg ni ñun ñoom moom kër yi. Sa boroom kër xëy liggéey bàyyi la ci kër gi, nga ne man kat am na lu ma lislaam sant, mooy kër gi man maa ko war a defar, naa ko defar, duma am benn jot, duma am benn jot pour nekk ci yenn détail. Su ma xëyee maa war defar sama kër gi ba mu set, moom laay yittewoo. Waaye su ma paree ci defar sama kër gi, sama njaboot gi tam dama leen a war a yittewoo, ma defar leen. Kenn ku war a jàngi dem jàngi, kenn ku ma war a waxtaanal dem waxtaanal. Su ma paree ma xam ni kër gi kat man sama yaayi boroom kër moom laa fi nekkal, ma ne naa jox ko wàllam, ndax ku ne am na wàll ci kër gi, ku ne am na àq ci kër gi. Su may toog may waxtaan ak moom, waxtaan ak moom. Su ma paree nag ma préparé loo xamante ni tey kër gi ci la ñuy nekk di ci xéewal, waaye boroom kër gi bu dikkee su ma koy dalal dina fekk ma préparé lépp. Waaye nag maal asaf sadid, suñ jamono ji tey jigéen ñi li tax ñu am jot mooy li leen waroon ci biir kër yi dañoo parewul pour def ko. Loolu tax ma am jot. Da ngay profité sa boroom kër na dem liggéeyi, nga gaaw parax parax li nga war a def, wut foo dem, wala nga woo sa benn xarit ngeen nekk téléphone ngeen di kaa kaa. Moom xam naa ki ko fi njëkk indi moom réussir na moom. Bu dee tuyaaba lañ ciy wax dina ci am lu bari, waaye bu dee musiba lañ ci am itam dinañ am bàkkaar yu bari. Jël sa téléphone nga ne kaay ñu kaa, di kaa rek, di kaa rek. Lan ngay kaa? Sama goro bi wala sama njëkke li wala sax sama borom kër bi. Ci ngay xëy di kaa ba ngoon jot, koo xamante ne fa mu nekk di liggéey li muy am lépp day xalaat ni yow la ko jox ak sa njaboot, ndax yaa moom njaboot gi, wala yéen la ko jox ak seen njaboot, wala sama nawle bi ma nekkal ci kër gi. Nga xëy ci ngay kaa ba ngoon jot ci beneen téléphone. Lu gën a danger, nga xëy sant la nga am tuyaaba, yow nga xëy nekk ci am ay bàkkaar. Te sax li gën a métti mooy jigéen ñi duñu yëg sax ni loolu bàkkaar la. Te fu ñu toll dañuy wax ne jullit dafa amal mbokkum jullitam ay àq. Monta àq yooyu mbokkum jullit amal mbokkam, ki la gën a jige moo gën a yey ci ki nga gën a war a avancé ci àq yi. Ki la gën a jige ci nga gën a war a taxaw ci àq yi. Te jamono ji tey ci biir kër yi, kan moo ñu gën a jige? Bu neexee am na ku ñu gën a jige, bu naqar ñu ko ñu gën a jige. Tey boo xëyee tey sa doom, sa borom kër bi préparé nga ko ba mu liggéeyi, sa doom ji préparé nga ko mu jàng wala mu nekkeen, waaye ki la Yàlla booleen ngeen bokk borom kër gi moo la gën a jige. Xanaa kay booy kaa man ngaa kaa moom, man nga kaa woo ngeen waxtaan ci nan la ñuy defaree suñu kër gi teg ko ci yoon, nan la ñuy defaree suñu njaboot gi bañ tegu ci siraatal mustaqim, nan la ñuy àndeek suñu waajuru borom kër bi ba mu am ngërëmam. Xanaa ñun julli jigéen ñi war nañoo xam ni képp ku fi dem say moroom di la ñee, dangaa am ngërëmu sa ñaari waajur.
Léegi nag borom kër bi nga nekkal nag, bu doon daw di dal sax ci ñaari waajuram sax, yow dangaa war a fexe mu am ngërëmu ñaari waajuram, ndax nag su avancé mooy sa avancement. Mais déedéet, man damay contre lu bari nit koo xamante ne ki nga nekk ci biir kër gi mu ne woog moom, waaye am na ñeneen ñoo mën a di wuti ay xarit. Man dama naan loolu du diine, loolu du lislaam. Ñun ñoo bokk kër gi, suñ borom kër liggéey na, waaye nañ xool nu ñu defaree kër gi ba mu ñëw. Nañu xool sax buñ bëggee am ci moom dara, nuñ ko kaa moom ba am ci moom loo xamante ni ñun ñoo koy bokk ñu ñëpp mu lew leen. Nañu xool sax man maa nekk ci kër gi, man maa jiitu ci kër gi, kii fi ñëw man maa ko gën a xam kër gi, man maa koy teg ci aw axe ni ko sama borom kër lii la bëgg, suñu borom kër lii la bañ mu def ko, te xam ne loolu lépp tuyaaba la, islaa la. Mbokki jullit yi, mbokki jigéen ñi, mbokk yi ci Laayante Biir TV, nañu xam ne tuyaaba du doy, te bala ñoo xam ne tuyaaba du doy, ëllëg ñu dem yowmal xiyaam. Te bu ñu duggee ci suuf si, ci suñu bàmmeel, kenn ku nekk la nga jëf moo fekk. Wa anna laysa lil insaani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura summa yujzaahu jazaa'al awfaa. Borom bi subhaanahu wa taala, boo génnee àdduna, sa bàmmeel la nga fa def noonu nga fay fekk. Même bu fekkee sadaxa jaaree boo defoon ci àdduna mu la fay fekk sax, yaa ko fa defoon. Waaye safaan bi tam, loo fa fekk yaa ko fa def. Wala taziru waaziratun wizra uxraa. Yàlla jëlul bàkkaaru kenn di ko jox kenn, Yàlla jëlul jëfi kenn di ko fay kenn. Mbokki jullit yi, mbokki jigéen ñi, mbokk yi ci Laayante Biir TV ak képp koo xamante ni ñuy déglu, nañu bàyyi xel biir kër gi. Bu njëkk ba, jigéen ak kum wala kum mën doon, bu daan defi leneen, day jël tànkam dem defi ko. Waaye léegi ak nouvelle technologie yi ak téléphone yi, fii ngay toog ci sa biir néeg di yàq li ngay yàq, sa biir néeg ngay toog di toj li ngay toj naan kaa bi naka moog sa biir néeg ngay toog mën a am tuyaaba. Mbokki jullit yi, nañu delloo si suñu xel ci biir kër yi. Responsabilité bu rëy la ci ñun jigéen ñi. Liy defar mujtama bi ci biir kër yi lay jóge, waaye li koy yàq ci biir kër yi lay jóge. Waaye nag nañuy fàttali suñu bopp, fàttali suñu boroom ni, suñu moroom ni, képp ku def lu baax, képp ku ci sukkandiku ba def ca tuyaaba jami am, yow dinga ko ci am te du yàq sa tuyaabaam dara. Waaye naka noonu képp ku def safaan ba wala nga wax ko ba nit di ko def, moom bu ko defeet, yow boo ca ameet, yow dañ ca am. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di wax ni nañ bàyyi xel suñu boroom comme ni ñuy bàyyee xel suñu moroom. Yàlla day, boo ko tooñee, boo ko jégaloo mu jégal la. Waaye nag sa moroom day, boo ko tooñee, ah, moom rek moo la mën a jéggal de. Yàlla mënut a jéggal bokkal ba tooñ boo tooñ nit di ko jéggalal. Kon yaakaar naa ni nit ki war naa bokk ci li mu gën a ragal mooy tooñ moroom jullitam. Te ñun suñ tooñ gépp, jigéen ñi, li ci ëpp jëw la. Suñ tooñ gépp li ci ëpp jëw la, ndax dala leer ni sa nawle bii nga nekk ci kër gi, wala sa yaayu borom kër bii, wala sa papa borom kër bii, boo ko waxee, boo jàkkaarloo mu faj ko. Soo moytuwul sax, bu sa jëkkër ñëwee moom moo ñoom lañ ko wax mu faj ko. Waaye nag dañ koy jëw. Te nag jëw moom am na ci borom bi subhaanahu wa taala waxoon baada auzu billahi min shaytaan rajim, ayuhibbu ahadukum an yakula lahma axiihi maytan fakarihtumuh. Ndax kenn ci yéen bëgg naa fekk di lekk? Nee nañ jëw moom mooy lekk nit, topp ci nit di wax jëw. Te ñun suñ problème yépp jëw la. Te jëw danger bu mu am ci lislaam kenn mun la koo wax. Kon ci biir kër gi nañuy bàyyi xel ni fépp fu ñu nekk ñi ngi ànd ak ñaari malaaka yoo xamante ni moo ñu sëpp. Borom bi su nit mën nañ ko nëbbatu, mais borom bi subhaanahu wa taala kenn mënu ko nëbbatu. Kon mbokk jullit ci ñu bàyyi loolu. Waaye suñu mbokk góor ñi tam ci biir kër gi, ñu xam ne ñoom la borom bi subhaanahu wa taala waxoon ni Wa ashiruhunna bil ma'ruf, fa in karihtumu min fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fi xayran kasira. Dee leen dund ak jigéen ñi ci njekk. Yenn saa yi ngeen am lu ngeen bañ, lu ngeen sib ci moom, Yàlla def ci yiw bu bari. Boroom bi du waxantu, lu mu wax rek ñu ngi koy gis ci société bi. Danga yor sa soxna, nga war a dund ak moom ci njekk, nga xam ne takk nga ka bala xas ka nag benn ko ci biir kër gi nag, waa pare nga nag, yow sa bët ma ngay xool fu neen, munoo waxtaan ak moom ba convaincre ko, munoo fexee am lu ko neex. Soxna si nga xamante ne tey danga koy bañ, ëllëg Yàlla ci may la ci njaboot gu barkeel goo xamante ni danga koy xool di kontaan, di ko xool di bég. Njëkk sa soxna si dafa bokk ci njëkk li nga ko war a defal te man ko, nga def ko comme nanga ko war a defee. Su fekkente ni mënoo ko sax, nga wax ko wax ju neex, kalima tayyiba sadaqa, naxtaan ko chaque jour. Boo xëyee dëkkal ci moppam yi, xam ne lii kat man la war, waaye Yàlla daf maa na toogul ma man, waaye sama xel a ngi ci lépp lu ma war ci yow. Saa yu moo ko Borom bi subhaanahu wa taala man loolu dinaa ko def. Soo xëyee nga ne ko: "Ah, sama soxna si, jazaakillaa xayran, yal na Yàlla fay la. Man de xam naa ne li ma la waroon a jox joxuma la ko, waaye nag li nga xamante ni yow war na la de, yaa nga ca ba def loo xamante warul." Soo wàccee ñëw: "Ah, soxna si, maa ngi lay jéggul de, waa ñu mit na de, toppatoo bi nga toppatoo xale mit na de. Sama yaay jii day xam naa ne sax xawta neex deret, waaye xooloo lenn loo xamante ne tey jii mi ngi koy def. Maa ngi lay sant loolu, lu gërëm loolu." Kooku dëkkee di ko def, wallaahi bari woon naa jigéen joo xamante ni ba ko borom këram di takk, wax nañ ay sikk yu nekkoon ci moom, mu dem ba sikk yooyu mënu koo gis, ndax ci taxawaayam la dafa dund ak moom. Wa ashiruhunna bil ma'ruf jal Alxuraan di wax, mu daal di koy chance. Xam nga jigéen dafa néew doole, jigéen dafa néew kàttan. Jigéen boroom këram lim man ci moom dafa bari lool, dafa am doole, mais góor ñi loolu lañ dul xam. Jigéen bëggul ku ko naxtaan, bëggul ku ko naxtaan. Jigéen bëggul lu dul ku ko yëg. Jigéen bëggul lu dul ku ko jox dër. Am na góor ñoo xamante ne yor nañ ñeenti jabar, waaye doo mës a dégg ñu werante, doo mës a dégg ñu mere seen boroom kër. Ñoom sax seen biir dañuy dem ba bëggante, parce que li leen leer mooy ki ci xëy day yaakaar ni sa borom kër yow la gën a bëgg, te seen borom kër sax amul dépasse bu mag, waaye ku ci nekk mi ngi wax ak yow ci njëkk. Ku ci nekk yow bu duggee ak yow sa biirum nekk, danga naa mën la bëgg. Waaw, mën la bëgg googu nag mooy seral sa xol, nga kontaan ba nga bëggaale yeneen doomam, bëggaale yeneen soxna. Waaye bu fekkente ni yow kër gi, jëkkër ji chaque jour doo sentir ni yow mahabba wa rahma bi lislaam di wax am na ci yow, cofeel gi mu war a am ci yow am na ci yow, danga koy mere ba merewaale ñëpp, parce que danga yaakaar ni ki la fi fekk si mbaa nga fekk si ko fi moo la ko xañ. Waaye bu la leeree ne yaa ngi sa place, teg nañ la sa place, wallahi dangay jàpp ni lépp yaa ko téye, dangay neexal borom kër gi ba neexale waale soxna yi. Kon góor yi ci biir kër gi nañuy bàyyi xel soxna. Jigéen am na nu bu dul woon lislaam, am na jigéen ñoo xamante ni kenn du leen joxañu sëy. Waaye xoolal jigéen suñ koy jox góor, dañuy bàyyi ba guddi ñu muur ko bam ni lëmas, jëri sa lëbal bu diis daar ka ciy teg, daal di koy booleeg bàjjenam. Même bu fekkoon te kër ga la yaroo sax, te bàjjenam sax dinañ ko jëlee ci kër ga yóbbuwaat ko, def ko noonu, jàpp ci loxo bàjjenam indi mu teg ko fi. Nga xam ne kooku kon amul kàttan, dañ ko war a kàttanal. Kooku xel mi rëyul, dañoo war a rëyul xel mi. Kooku dañ kaa war a yërmande. Waaye kooku nga xamante ne jamono bi ñu la koy jox day rafet, macha Allah, nekk xale bu ndaw, nekk ci diggu doole, amul dara, ndaalewul dara, waaye muy nekk di dox say service, di la jàppale, jural la doom, moo lay toggal, moo lay fuutal, moo lay defal lu ne. Day dem ba jëmmi jamono nam meloon du ko melati, mu amal lay doom. Léegi yow man dañuy wax naan sax góor ñeenti xol la am. Man dama naan góor ba mee ñeenti xol, jigéen 10 xol la am, ndax jigéen mooy jël 10 doom, doom bu nekk xol ba mu am ca ndey ja la ko jëlee. Kon kooku kay xolam moo gën a mën a yaatu.
Waaye teewul accepté na lépp loo xamante ni góor mi ngi koy def. Léegi nag jamono bi nga koy jëlee mu nekk xale, yow rek lay toppatoo, yow rek lay occupé, yow rek yaay programme. Ñu dem ba jëmmi jamono mu jur benn doom, kooku da koy toppatoo. Mu juraat ñaari doom, da koy toppatoo. Mu jur ñetti doom ba ñeenti doom, da koy toppatoo. Léegi nag lam la daan toppatoo moom lay séddale, kenn ku ne mu jox ko wàllam. Waaye suñu góor tey wala ñu ci ëpp bokk dañuy daal di wax ne sama soxna si dafa changé, sama soxna si léegi faaleetuma, dem takkiwaat beneen gone nag indi ko ci kër gi nag. Soo mu saan nag gone googu la ñuy jël nag teg ko ci kaw nag, fekk leer na ma ni kay ba nga ko indi woon la muy man di la ko defal, kii di la ko defal. Li tax mooy kee ba ngay ñëw yéen ñaar dong la ci kër gi, bu ñu raxee sa yaay ak sa papa, kii bi muy ñëw soxna saan fi ak ñeenti doom mbaa juróomi doomam ak sa yaay ak sa papa mbaa sa beneen sœur ak sa frère. Lu mu la toppatoo toppatoo fu mu jaar ñeent dinañ am ci àq boo xamante ni dañ ko war a jox. Léegi bu fekkente ni yow rek lay toppatoo, xamal ne ñee am na àq yu mu leen xañ. Ndax dina am jigéen ñoo xamante ni tey ci kër gi day ñëw fekk fi seen moroomu jigéen, tey bu ñu toggee la gën a baax dañ koy dindi seen boroom kër, njaboot ga ñu bàyyi ko. Moom daa ku góor ki lu muy gis danaan sama soxna si ñëw mi ngi may toppatoo rek, xoolul ni njaboot gee dañoo war am àq ci mu leen toppatoo. Léegi nag yooyu ngay def ni toppatoo bi rek ngay gis, ku jigéen ki tam xolam am fu mu toll. Mais wallahi soo deltoo ginnaaw dangay xam ne ki fi njëkkoon ngeen nekk kese lam lay toppatoo, jàpp naa ne kii sax du ko man. Waaye nag góor moom mooy gisee noonu. Mbokki jullit yi, mbokki góor yi ci biir kër gi, nañuy bàyyi xel soxna yi nga xamante ni ñoo leen jëloon indi leen ci kër gi, surtout ma aawa yi. Ab aawa dafa sonn. Gis nga am ñaareel dalay ñee ñee sa aawa dugg ci yow. Benn meer dafa mos a wax ne nee na ñaareel danga koy man takk ko, mais ab aawa danga koy mat say mbokk yërëm la may la ko mu ànd ak yow. Ataa doo am dépasse da koy muñ, ataa sa yaay dafa naqadee da koy muñ, ndax dañ laa yërëmoon may la ko. Waaye am na góor ñoo xamante ni day fuñ mënti toll ak luñ mënti am loolu duñ ko fàtte. Wala tansawul fadla baynakum, yu baax yooyu duñ ko mës a fàtte. Waaye am na góor ñoo xamante ne tey seen nafs rek lañ takk lañ xam. Yu baax yooyu kooku doon def fàtte nañ ko. Léegi ki ñëwaat yu bees yi muy def la ñuy gis. Waaye man damay wax sama mbokk jullit ci julli ci jigéen ñi ni ñun lislaam moo ñu tënk. Dafa am noo xam ne Yàlla moo ni ko sant ab yonenteem. Su góor naree jël àqu jàmbur sax jox la ko sax bañal, ndax fàttaliku ne raxasit ndox la woon de, te yow mii day tuuti ci kanam nga toll fee tolloon, te boo moytul boo fay toll kële moo lay ëpp sens, ndax kële ba muy nekk borom këram ñoom ñaar kese lañ woon. Yow bu ñuy indi keneen di ko tegaat sa kaw ci góor gu mel noonu, yow dina fekk ñaara ngi fi, dina fekk yow te xale yu ndaw yi moom ku mujj a jut rek moom mooy loolu. Man boo ma naree jox àq boo xamante ne sama mbokkum jullit moo ko moom, man maa lay jéem a delloo si, ndax nit day juum, góor xale la, parfois day toll foo xamante ni du surtout maa ko jàngul, du fàtte, day fàtte sax li Yàlla wax na li yonent wax na li. Waaye yow mi jigéen tey dund ci société bi, tey xam li fi nekk, te xam buñ jëlee àqu sa moroomu jigéen jox la ko ni muy mitee, yow yaa war sa mbokkum jullit bu jëlee àqum sa moroom jox la ko, nga bàyyi ba guddi nga tëdd moom, nga ne ko diw, man ko damaa bëggoon ñu waxtaan démb, li nga def nangam ak naa lu tax nga def ko, mu wax la ba yeggal, nga bàyyi ko wax ba yeggal loo ko ci mere, nga ne ah loolu kat bu ko defati, ndax sama mbokk mii ci kër gi kat dañ fay bokk yam, àqam bi nga xamante ne moom la am jox ko ko, man kat nga yem ci sama àq. Loolu sax dina tax ma gën laa mën a préparer, loolu sax dina tax ma gën a mën a noppalu. Mais bu fekkente ni lépp boo ma ko joxee tey jii, man duma la mën a préparer, waajal la sax, wax ko waxin woo xamante ni du ci mer, te danga ko delloo si ci Yàlla. Nañuy fàttaliku ne képp koo xamante ne tey jël nañ sa àq jox ko nit, mu metti ci yow metti goo xamante ni mënoo koo wax, wallahi dañoo jëloon àq jàmbur jox la ko nga accepté ko. Mais bépp jul boo xam dangaa dund ñu jox la àq jàmbur nga bañ, bis buñ la joxee jëlee sa àq jox ko keneen, même bu lay métti du la métti 100%, ndax dangay dellu si ci borom bi, nga xam ne man kat maa ngi am ay tuyaaba, ndax bañ ma naree jox lu ma moomul damaa lànkoon. Kon tey jii buñ jëlee sama àq jox ko keneen, man kat defoon naa li ma war sama digganteeg sama borom. Nit nag bu defee li ko war digganteem ak borom wàcc na, li ci des nag moom mooy te nit fekk yaa ngi sóoraale sa digganteeg sa borom, di nga sóoraale sa digganteeg sa moroom, parce que nag ku teralul nit, munoo topp Yàlla. Ku ragalul àqu nit, munoo topp Yàlla. Ndax jullit bu nekk, lislaam dafa cité ci mbokkum jullitam juróomi àq yoo xamante ne daf ko amee. Àq boobu fee yaa ngi koy suuraale, xamal ni borom bi subhaanahu wa taala ngay suuraale. Mais boo suuraalewul dara, xamal ni yow suuraale borom bi subhaanahu wa taala. Émission bi tey ci biir kër gi, ñu dajaleel ko jigéen ñi ak góor ñi. Buñ doon wax ci jigéen ñi ba suba du jeex, waaye buñ doon wax ci góor ñi ba suba du jeex. Waaye naka noonu tam, ni mu amee jigéen ñi safaan bi, noonu la amee jigéen ñu baax, waaye noonu la amee góor ñu baax. Sama papa, yàlla na Yàlla yërëm ko, dafa bokk ci ni mu daan yare njabootam, mooy bu mu saana yekk añ ci kër ga, moo xam doom jee togg, moo xam yaaye togg, moo xam mu togg, day boot ay loxoom di wër. Ñun suñu waajur ñooy suñu royukaay, parce que dañoo jël ci ñoom leçon yu rëy l'islam. Suy wër, day ñëw wër bool bi, su xoolee gis ni bool bi mi ngi bëgg a jeex, day jël añam këpp ko ci daal di toog. Léegi nag yow mi togg, yaa xool noo def ak moom, ndax di nga rus doo ko joxub añ, waaye di nga xam ne boo lëggee kii bu ma defee lii, lii lay def, doo ko defaat. Soo musaana togg ndawal yàkkal ko ko, day làmb loxo bi xool nanga ko tegal ndax jaaduwul. Su jaaduwul, mu xam ne li mu jëndoon kat li mu ciy séddale jaaduwul, day jël bool ba xëppaat ko ci biir ay njabootam lekk, pour wan la ni la man kenn ku nekk kër gi dafa am àqam, nañ ko jox kenn ku nekk àqam. Suñu mag ñi noonu lañ daan yare, suñu mag ñi baax ñi noonu lañ daan yare. Tey suñu yaay koo ci gis kañ ko indil dakaa uuf, téye ko, yiir ko, kër gi neex. Ñun suñu kër, danga fay dugg, nit ku ne fa nga yaroo moom nga xam, la nga yaroo moom nga jóge mën a joxe misaal. Tey ñun suñu kër tey boo fa duggee tey, boo fa yàggul lool lool lool, doo xam sax ñi nga xamante ne moom la kii jur, moom la kaa jur. Sama yaay bam fa nekkaloon tante la koy wax, suñu ñun bokkal baay di wax sama yaay maam, di wax sax suñuy frère tonton. Loolu ci mag ñi la woon. Te monta fa ndox doon taa ba tey ba demee def fa toq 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 yaa nga fa. Am na jigéen ñu baax, am na jigéen ñoo xamante ni seen borom kër su naree wëlbatiku sax, ñoom ñoo koy delloo ci aksi bi. Te loolu ndam lu rëy la. Képp ko gis mu nekk ci kër ba ñu rus ko, am na lu mu fa liggéey. Sax ñang may dem faa mosoon a dem, mu wax ma benn wax boo xam ne du ma ko fàtte. Mun ma: "Seyda Fatima." Ma ne ko: "Ah, la bayka." Mu ne ma: "Ko takk soxna, am nga ku la fanaanoo, am nga ku la toggal, am nga ku la fuutal, mais dafa am yu sew sewaan yu nekk ci biir kër gi yoo xamante ni kenn mënu koo matale. Ku nekk da ngay ñëw bay ci sa waar. Kon képp ku ñëw ci ab famille, war ngaa mën a duut sa baaraam ni lii maa ko fa changé." Te nag nañ xam ni nit ki nekk ci biir famille bi def li ko war. Toujours dama koy wax, moo xam aawa nga, nga toppatoo sa borom kër, toppatoo njabootam, toppatoo ay mbokkam. Moo xam ñaareel la, ñaareel moom moo ko sas, ndax di nga toppatoo say borom kër, toppatoo mbokkam, toppatoo aawa ba mu fa fekk ak ay doomam. Bu ñetteel dikkee, bu jaaree yoon mu gën a metti, bu ñeenteel dikkee mu metti. Dangay dem ba ñëpp dangay nekk seeni sang. Man gis naa koo xamante ne tey bu ma ko tuddoon, ñi may seetaan ñëpp dañ koy xam. Dañuy dem ba yaakaar ni kër ga moo ko yilif, ndax rafetal gu mu rafetal. Njàng ma ca kër ga moo koy gérer. Amul doomi aawa, amul doomi ñaari, amul doomi ñetteel, ñëpp lu wàll ci njàng moo koy gérer. Boobu man la ma ci xam, bu dee gone guy sëyi, moom la ñuy jox ni moo koy gérer ak leneen ak leneen. Parfois sax ya ko war ca toppatoo ci biir kër ga sax taxawu ko, mais kenn gisu ko, parce que liñ gis mooy am na côté boo xam ne mënu ko, mais mu ñëw na xam ne mënu ko ci biir, mu engagé lam man. Xale yu jigéen yi mu fi fekk, xale yu góor yi mu fekk, yépp moo leen di gérer. Beneen programme bu ñu am ci kër gi mooy mu taxawu ñëpp ba macha Allah. Tey danga naan mooy sangu kër gi, ñëpp dañ ko jël teg ko foo xamante ni boo duggee ci kër gi rek dangay xam ne teg nañ ko fa. Loolu mooy wareefu jigéen ci biir kër. Doonte góor wareefam ci biir kër mooy mu toppatoo boroom kër gi ci façon bu ne. Fi ñuy daanele mooy démb rek damay waxtaan ak sama benn xarit, sama doomu ndey Seyda Xadi Ñaŋ. Mu wax ma ni ma: "Seyda Fatima." Ma ne ko: "Ah." Mu ni ma: "Su ma xëyee dafa am aaya boo xam mooy sama ngànnaay, dama ko teg sama kanam." Ma ne ko: "Lan la?" Mu ne ma: "Aaya borom bi subhaanahu wa taala di wax baada auzu billahi mina shaytaani rajiim, wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a, idfa billati hiya ahsan, fa iza allazi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyyun hamim, wa maa yulaqaaha illa allazina sabaru wa maa yulaqaaha illa zu hazzin azim." Fekk dafa mu dindi ci man lu nekkoon ci man loo xamante ne wallaay mun ma ko wax. Mu wax ma ne Faxsin ila naas tasta'bid qulubakum taalama sta'badul insaanu insaanan. Muy ay kalimaat yoo xamante ni ñëpp dañ koy war def ngàndaay, muy góor muy jigéen. Suñ ko defee ngàndaay ci biir kër gi rek, incha Allah duñ amati problème. Ñoo ngi sant suñ borom subhaanahu wa taala. Wax ji lu ci jub ci borom bi subhaanahu wa taala la, lu ci dëng ci suñ ñàkk mën a wax ak ñàkk ñiw xaw-xam moo tax ñu def ko. Waaye nag jamono ji moo toll foo xam si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne dee leen ñu jottali doonte aaya la. Kon amuñu àq toog ci bañ a jottali luñ wax, waaye du suñ mën a wax, du suñu boroom xam-xam. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, comme ni ma koy faral di waxe, di profité di nuyu mouvement des femmes Jamaat Ibadu Rahman fii ci Mbora, xam Yàlla man la na tooma teg ci bopp ba. Waaye may nuyu sama famille yépp globalement, waaye may nuyu sama soppee, sama doomu ndey, mooy Seyda Xarañaan, Seyda Maam Jaara. Nuyu naa leen bu baax, ziar naa leen. Mën naa ne yàgg nañ, jàppale nañ ma, tett nañ ma, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, su ma amee lu ma jaaxal lu bari, ma waxtaan ak ñoom, dellu ñu dellu si waat ma. Maa ngi leen sant bu baax ak mbooleem jullit, di sant Haaji Bintu Seyna Njaay, mouvement des femmes ñëpp daal, bàyyi ma kenn. Man ñoom laay tiitaroo ndax ñoo ma defar. Dëgg Yàlla, man Jamaat Ibadu Rahman, su fekkee am na jikko yoo xamante ne am naa ko, ci ñoom laa ko jëlee. Te ba nëgë ni maa ngi continué tam di jël ci ñoom ay jikko yoo xamante ni macha Allah. Yàlla na borom bi subhaanahu wa taala sàmm te yokk. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.